Sërifo Faal ay dara Faal.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaare, di leen massaw ci coono yi, di leen jaajëfalit nag. Fii nu nekk nii di kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Touba, muy fi ñuy wax Jannatul Mahwa. Kër gi di kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu daje fi nag ngir ndigal lu Serigne Touba joxoon Cheikh Ibrahima Fall, toggaayu ndogu. Jamono yii nu toll nag, ku ñuy wax Serigne Amdi Khady Fall mu Serigne Assane Fall moo fi Cheikh Ibrahima Fall ak ay rakam ak i doomam. Nu ji daje fee tey nag ci ajjuma ji di 6 fan ci weeru koor wi, di jéem a topp ndigal yi nga xamante ni moom la Serigne Touba joxoon Cheikh Ibrahima Fall. Ci biir togg gi nag, li ci yéema dafa bari, ndax nit ñi bari nañu te doo gis ko xuloo. Nit ñi bari nañu te togg yi mbooloo ko siq te kenn du ko mus te du xorom si du ëpp du yées. Te it nag li ñuy joxe ne nit du joxe lu mu bëggul, waaye xemme munu ko ngir war ko jëfandikoo. Ñan ñu koy jox lañu ko gën a yéene, te dañu ko boo rek baatab laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Te it li sëñ bi wax daa yomb tamatal de, waaye bu ñu ko mënoon sax mooy dàq, mooy bala ñu cee tàbbi na kenn ku ne jàpp ba set. Ku waxul laa ilaha illallah ca kawit nga di ko wax ndànk, ndax mooy kàllaamu la. Ci biir loolu nag, nu sukkandikoo li yonent bi alayhi salaam waxoon. Si yonent bi kan moo waxoon ni sayyidul xawmi xaadimu um, kii sangab mbindéef yi mooy kii leen di liggéeyal. Cheikh Ibrahima waa këram nag dañuy liggéeyal waa kër Serigne Touba. Ñoom nag nañu nangu nañu waa kër Serigne Touba di seeni sanga, waaye ci waxe yonent bi moom nooy seen sang noonu, ndax noo leen di liggéeyal. Te liggéey bi it nag sunu xol seet na ci guy de. Ak Baye Fall koo dégg mu di ko ŋàññi xamu ko, mbaa daje naa ku ko tudd te doonu ko. Yaar yi rek kay waral ŋàññi gi. Xamoo ko, mbaa daje nga ku ko tudd te doonu ko, mbaa ki ko doon te jëfewul ni mu doon. Baye Fall du tooñ, Baye Fall du tayeel, Baye Fall du salte, Baye Fall du jaayil, Baye Fall du nay, Baye Fall du dégg ndigal di naaxlu naan feek fan yii. Ndax Serigne Touba kat moo bindoon ne bokk na ci teggi ni murit bu ab sëriñam waxee bu mu xaar dara na ca daldi jëm. Min aadabil murid suratul ijaaba ba'da sam'ihi da'wata seyx. Gaawal lu sëñ bi wax nga gaaw caa jëm, waaye boo ciy jëmit nag bu ca jëmi làmbatu wa usnu imtisaali nga topp ndigal yi wa usnu wa ba noppi nag nga rafet nag njort wa usnu sannihi. Da ngay rafet njort ci ne lii ñu ma digal sama aajo da ciy fajoo, Yàlla fekk la ca. Mbir mi nag li mu laaj mooy fab wërsëg yi jox sëriñ bi, mu wax li mu bëgg ñu def ko ci, defal ko ko ci, mu yët ko Sëriñ Tuubaa ak njabootam ci xol bu sedd guyu. Kon yàlla noonu Yàlla dimbali ba nu man ko, ndax xol yi nangu na ba noppi. Waaye am di mii ko wuutu nag, yàlla na fi gën a yàgg noog moom, ànd koog moom saa yu nu yeewoo ak man di yokk ci noonu, ndax nangu na ba noppi lu sëñ bi santaane yàlla na nu ko man ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag noo ngi yemal foofu kàddu gi, ndax Danoo nekkoon ci jal-jal ji ba nëga ni xam naa Fall. Waaw, sëñ bi moom li sëñ Amdi Seck wax léegi rek, togg ajjuma ji moom ndekete sëñ Assane da ci aman ndigal ci sëriñ Fallou Mbacké. Ah, am na ci ndigal ba tey jii ci ke fi nekkal sëriñ Touba mu sëñ Modou Mountakha Mbacké. Kon ndigal laa taf'alu shay'an bi xayri isni wal isnu sartun li qubuli sahni. Bul def dara lu dul ndigal, ndax lu ñu la digal nga def ko, Yàlla dana ko nangu te sa aajo dana ca fajoo. Looloo waral sëñ bi di ko def tey jii ci ajjuma ji. Ah, sëriñ Amdi renforcé na liggéey bi, ndax day dëgëralaat la ñu ko digalan tam bëgg koo bokk ak mbooloo mi, mu wëlbati ko defee ko na ko sëñ bi waxee woon. Kon bisub ajjuma ji dañuy wax ne mooy Seydul Ayam, waaye noonu bis boobu nan mën a liggéeyal sëñ Tuubaa rek ci ndigal Cheikh Rafal, bisub cangab bis yi la ci noonu. Bis ba nu tuutal ci noonu daal mooy bis bi nu war a liggéeyal sëñ Tuubaa, mu digal nu ko te ak man teenu koo def. Loolu daal moo metti ci noonu. Am murit moom jàngoro mooy ñu digal ko te mënu ko, doy na sëkk wopp. Waaye bu nu dara jotul, li sëñ bëgg nu man ko, daanaka tàbbi na nu àjjana te deewagunu nu. Looloo nu neex. Li sëñ bi digle nanu ko manta, nanu ko manta tal ko, nu def ko ni ko sëñ bi bëggee, toog di déglu ndigalam ak waaw góoram. Ah, yéen ñi nga xam ne nag yéen a yore ay jéebaane wukaay, dañuy wax ne bëri ko ci aw tund, boo ko laalee daanu ko day gaaw. Waaye nag man nañ ne yaa ko bu max, dañ na yaa ko bu max de. Mooy lii ngeen di def, jéebaane dara Cheikh Ibra ak siiw rek la fii ci àddina, siiw àllaxira. Kon yàlla na ngeen ko yàgg def ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi fi nekk ak sama mbokk taalibe yoo xam ne noo bokk genn kër, bokk wenn askan, muy kii do ñuy wax Serigne Ndiaga Gaye, kii ñu di ko wax Serigne Cheikh Mbow. Ñu di ay jëwriñ ñu ne ci kër gi. Sëñ Ndiaga mii di porte parole këru Mbodiène gi, sëñ Cheikh Mbow mii di jëwriñ joo xam ni lépp lu ñu fiy def ci loxoom lay jaar, mu di ko séddale te du ca am lenn lu muy ber, te dana tege ci aw yoon. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Sëriñ Faal ay dara Faal.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn, ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.